Neex a jàppale la, nde mbaax yi nekk ci moom am na néew na ci ñi mu nekk. Donc soo gisee ma bàyyi lépp ñëw toog fii ci wetam, su ma sañoon lépp lu muy dugg rek dama koy àndandoo ak moom. Te lii muy jëm nii di sargal koo xam ne nit ku mag di El Hadj Mansour Mbaye, communicateur traditionnel, lu baax rek la ñu xam ci moom, lu baax rek la ñuy dégg ci moom. Bon, sànq am na ku wax fii ne géwél yi suñ fi nekkul woon, am na lu bëri dana naax saay. Bu njëkk géwél yi balaa presse bi, géwél yi ñoo daan lépp lu baax ci ñoom lañ ko daan xamee, ci ñoom lañ ko daan jëlee. Su safaan naree am ñu wax ba loolu jóge fa, jàmm ñëw. Donc sant Yàlla. Bon, am na ku doon wax fii sànq ba naan pourquoi ñu xam leen international te xamuñ leen dans le national. Mais national suñ la xamul mënoo dem international. Kuy dem international mooy da nga prouver fii ba noppi doo ko mën a dem international. Soo déggee nit ki international rek, ça veut dire que c'est quelqu'un qui sait vraiment ce qu'il fait. Bon, donc ñi ngi sant Yàlla bi nga xamee ni que toog nañu tey ba à une semaine de l'événement, man ma ñëw te tombé ci lii.
Wallaay dëgg la.
Bon, musuma génn ci presse, musuma wax sax. C'est pour la première fois may toog naan maa ngi wax devant la presse.
Wallaay dëgg la.
Kii mi ngi wax sànq ne kii mooy papa yi Makhtar Diop, mais man papa mooy sama doom. Dina ma gis loo xam ne sama doom du ma ko gis.
Wallaay dëgg la.
Parce que dama ko naw, xale la boo xam ni dañ ne xale bu loxo. Événement bi mu jëm nag, ñu ngi sant Yàlla, mais su dee réussir rek, incha Allah rabbi dana réussir. Xam nga réussir du la kii am na du problème mu jox xaalis wala non. Su dee nit ñuy ñëw rek dana fees del, incha Allah.
Alhamdulilah.
Dana fees del te kooku moom yéen su ngeen ñëwee di ngeen ne ah góor gi de waxoon na ko.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax a baax. Xam naa ni moom réussite rek la ci am.
Alhamdulilah.
Kii lu mu dugg réussite rek la ci am. Sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Donc Yàlla na nu Yàlla may ñu fekkee ko, dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, génne ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf gars yi.
Merci, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf la famille. Jërëjëf la famille. Ay jaaseem, des trucs comme ça, loolu yëngu. Tey jii lépp lu Baaba Maal am musicalement, après am na ko ci tamit ci rythmiquement, n'est-ce pas Hilaire? Donc ba nga xam ne que loolu jural na ko yu bari yoo xam ne que tey jii loolu dañuy sant Yàlla, parce que nit ku ci nekk rek ak sa gis-gis. C'est pas que ñeneen ñi ñuy def li ñuy def baaxul, du ma mos a wax baax nañ, parce que musicalement kii day ñëw ak xam-xamam. Babacar mii, c'est un grand percussionniste, mais day jouer batterie, mais xam na ay harmonie, xam na mën na arranger musique. Donc mais soo ko gisee mën nga ko xeeb su dee yow personnellement wala lenn wala nga xeeb keneen. Mais en tout cas ñun ci li ñuy def, fépp fu ñu àgg tey, percussion moo ñu fa yóbbu et moo ñu ko may. Kenn ku ci nekk nag dañ lay nangul ce choix. Donc sant Yàlla nag mooy waral que tey jii ñu dem ba mën a bokk ci album Youssou Ndour. Sant Yàlla moo ñuy dimbale ba ñu mën a dem ci bokk ci def lu mel ni ab suite album Omar Pène. Sant Yàlla mooy nga mën a def bari bay créer ay jeunes talents yoo xam ne que ñu ngi leen di dégg partout ci àdduna bi, te ñu ngi ciy am Yàlla donte que ñun su ñëwuñoo ak ñoom kayit, mais ñu ngi jël suñuy propre xaalis, suñuy propre moyen pour def fexe àdduna dégg la, nga am loo dugal ci sa poche pour yóbbul say waajur.
D'accord. Alors c'est vrai que naturellement rangé wu ma question, mën naa la sànni fois, mais pour may la un peu nga mën a comprendre lu ma bëgg a laaj. Léegi dañu gis album Wally Ballago Seck bi génn na, mais si biir album bi dañu gis ni communication bi dañu ko basé wu, dañu ko focus ci disque d'or. Au delà de disque d'or bi ñuy njort ni mën na ko am, gisaguñu si album bi ba mu génne bi morceau boo xamante mën nañu sentir ni lii mën na def hit. Pour yow, lan dañu war a focus ci disque d'or bi trop, wala dañu war a xool lan lañu mën a def ba Wally am au moins benn hit? Hit bokk na si liy indi disque d'or aussi.
Bon, de toute façon Yàlla na ko Yàlla may, parce que vraiment Man sama album bi war a génn le 1er décembre, papaam jour bi mu ci waree woy, jour bi mu génnee àdduna la ci waroon woy. Maag sama mag yee àndoon. En dehors de musique, Wally sama rakk la, te li ma yéene ñi may àndal, loolu laa ko yéene. Yàlla na ko Yàlla may lu raw sax disque d'or, parce que lu ne mën naa am, parce que àdduna gëm-gëm rek la. Mais ci sama expérience bu ndaw, ma am expérience nag bu bari sax, disque d'or kenn du ko annoncé. Disque d'or, man ci man laa wax de, parce que def naa Island Record 18 ans, maanaam les maisons de disques yi nekk ci àdduna bi yëpp. Xam nga tey jii man mën naa génn sama album, Alilo mii gëm ma jënd 1000 CD, kii jënd 10 000 CD, Hilaire jënd 10 000 CD. Maanaam loolu amul ci tubaab yi. Maanaam il faut ñu gën a bàyyi xel sunu mag yi nga xam ne que jiitu nañ ñu aussi tamit ci musique, ku mel ni Youssou Ndour, ku mel ni El Hadj Baba Maal, ku mel ni Ismaïla Lo. Donc ñooñu aussi tamit jaar nañ ci ay maison de disques yoo xam ne tey jii da ngay gis ne que tey jii su fekkee ne que même grand-mère wa, du ma tudd tur, mais leer na Hilaire mi may wax, ñun mos nañ jouer Californie, am benn nit bu ñëw seet si Baaba Maal fi ñu nekkoon, ne ko dañoo bëgg annoncé ne que da nga am disque d'or. Xamuma fu ñu ko fabriqué. Jour boobu li gën a tax ma naw Baaba Maal man ba fi may wax ak yow nii, loolu bokk na ci. Ñu ñëw gis suñu maison de disque, àndandoor ak ñun ñëpp ak yeneen mbooloo ñoo xam ne jógee nañ fu sori. Su ma juumul, jour boobu Virgin lañ jël, benn compagnie bu tudd Virgin. Ñi fees ci avion bi ñëpp ba ci Carlos Santana dañ ñoo seetaan si ci concert boobu. Baaba Maal ne ko man disque d'or suñ ma koy jox, ci sama liggéey lañ ma koy joxe. Sama niveau dépassé na maanaam nit di ma seet si ne ma dañ lay jox disque d'or. Maanaam jour boobu dama ko naw ci kàddu boobu. Et mais suñu sañoon nag ñun fii ñu dëkk Sénégal, yàlla na xale yépp am disque d'or, parce que nag nit sooy wax da ngay wax li nga gëm. Ku sañoon fi nga dëkk ñooy raw ci musique, te aussi yàlla na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko te yàlla na ko Yàlla def, yàlla na ñu raw ñëpp ci musique. Lépp ci gëm-gëm la rek. Bon, je pense que loolu nit ku nekk ak sa gëm-gëm la rek quoi.
Événement bi ku wax ba xoolee da ngay focus ci li nga xamante ni da ngay naan hommage ki nga xamante ni mooy El Hadj Mansour, suñu maam bi ñaan ko gudd fan. Est-ce que personnage am, la personne, ndax dafay feeñ ci scène bi, ndax dafay feeñ ci décor bi, ndax dafay feeñ ci spectacle bi, maanaam tenue yi en fait?
Waaw, mais loolu du ñàkk. Xam nga liggéey bi, kenn ku ci nekk dafa am loo res. Tey jii Bakane nekkatul benn nit boo xam ne day jóg rek automatiquement décider def li mu war a def. Donc yaa directeur fii, yaa sama manager Omar, yaa Sophia, yaa Padros, yaa Kawndig Seck, yaa madame Seck, Maymouna Ndiaye, keneen ñeneen nag, ku ci nekk day wax sa idée li ñu war a teg. Ah, ñoom Babacar Ndiaye, Babacar Seck, sama doom yi, ah ñoom Abou Sala. Donc ku ci nekk génne say idée, parce que du ma xeeb idée kenn. Ñu xool ba li ñuy teg suñ ko tegee. Matar Diop suba teel, sama rakk ji, dafay am ay idée ne ma doxaleel nii grand, nii laa bëgg a kii. Donc loolu mbooloo moo koy def. Donc je pense que mbooloo su fekkee ne que Yàlla def na ñu mën a waxtaan ba déggoo am rek, dinañ réussir fi ñu war a dem.
Waaw, salaamaaleykum Bakane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu famille bi nga toogal yëpp.